الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Sëñ Saliou Jaxate, ngay doom ci sëriñ El Hadji Jaxate, tey nga ànd ak mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñoo bootu ci kër sëñ Amsatu Jaxate mu mag ma, dundal guddi gàmm gi. Tey mën nañoo wax ni am nga ci mbégte, te li nga gis tamit dal na sam xel.
Inni xaatibul jamil fihi wa fi alil udul wa sahbihi bila xumul bi salleen wa sallimi. Sëriñ bi, ñu ngi siyaare bu baax Touré, di siyaare sëriñ bi Dia, suñu caméraman bi, di jiital ci siyaare bi sëriñ Moustapha ak mbooleem internet yi Saxum Touba yëpp, di ñaan suñu borom yàggal fi sëriñ Mouhamadul Mountakha hafidahullah wa raha, ak sëriñ Mountakha Jaxate mi xalifa Sëriñ Amsatu, ak sëriñ Alhaaji Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moo koy taxaw. Mboolem rakkam yëpp, buntu kër yëpp a ngi fi, rawatina sëriñ Modou Xeyri mi nga xam ne moo ko daan ànd ak moom, waa këram ñëpp a ngi fi. Tey moom wax dëgg yëg nañ, am na yëg-yëg bu kawe ci loolu, ndax def loo xam ne leer na la li ngay def ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon, du rek loo xam ne yaa ko tànnal sa bopp. Loolu moom lu ko gën a kawe ci ab taalibe amut, rawatina bis bii nga xam ne moom, ni ko Cheikh Saliou waxee rek, dara àdduna jarut ci ab jullit mu ko yemaleeg démb wala suba. Maanaam moo dafa waxoon ne yemale ko bis ba ko jiitool, bis ba ci topp, dara jaru ko ci ab taalibe. Kon am nañ yëg-yëg yu kawe. Lépp lu ci nit ñi gëm rek gëm nañ ko ci jataay yi nga xam ne yaakaaru na lool. Ñu ngi fiy séntu malaayka yërmande yëpp, ba fiy séntu sax ku tedd ki, ni ko ñenn ñi borom xam-xam yi waxee. Kon loolu yëg-yëg bu rëy la. Li Sëriñ Tuubaa waxee ci ku ko teewee bari na lool, bari na lool. La ca am solo rek mooy ka koy teewee mu nekk li muxlisin muassimi, nekk koo xam ne dafa ko teewal, sellal ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, ngir gàmmu guddi gi. Ba pare la muy def mu def ko ngir gàmmu guddi gi, ca mu sellal ko ngir jëmmi sëriñ bi. Waaw, loolu mooy li ci ëpp solo. Kon loolu moom am nañ ci yëg-yëg bu kawe kawe. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Kàddu yi Sëriñ Amsatu yëkkati jarul ñu ci tegaat la neen, waaye kàddu ndigal la rek. À particulier yéen ñi ngi leen di sant bu baax ci itte ju rëy ji ngeen def ngir bëgg a tasaare rek njàngalem sëriñ bi ca na mu gën a authentique. Xam nañ ko bu baax. Kon baax na, jërëjëf. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Baax na, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.